Cheikh Abdou, gannaaw ndam li nga da nga yëkkati gannaaw ndam.
Mooy sant population bu Touba ak Mbacké, gërëm Sëriñ Mountakha Khadim Rassoul, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di xam ni victoire bi peuple bi ñoom ñoo ko moom. Yaakaar bi ngeen am si ñun, danañu fexe fexe ba duñu ko tas. Engagement yi ñu ak yéen, danañu ko fexe ba dinañ ko respecté. Mooy waa Touba ak Mbacké tey tànn nañu, gañe nañ Touba, gañe nañ Mbacké, gañe nañ Sadio, gañe nañ Taïba Cekkeen. Mooy war na ne léegi département bi mi ngi ci loxol Wallu ak Yewwi, loxol Wallu ak Yewwi ci la département bi nekk. Kon député yii nga xamante ñoom la ñu àndal, ñu fal ñu, dañuy fas yéene incha Allah mottali li nga xamante ni moo yéene bi am pour askanu Touba ak Mbacké gis seen bopp ci Assemblée nationale. Te jàpp naa ni cohabitation dana am tey jii, ndax département yu bari gañe nañ ko, gañe diaspora bi. Yaakaar naa ni liñ doon wax sénégalais yi tax na procès boobu noonu moom la ñu gëm, mooy Macky Sall moom kenn waxul wax troisième mandat, Macky demal, Sénégal jeex na, ñoo ko yoroon.
Bis bu Yàlla fekk askan wi ci situation Touba bi nii lay mën a mel.
Seen nelaw yi tey.
Non, situation Touba bi nii lay mën a mel, ndax Touba ay gor ñoo fi dëkk, te bis bu Yàlla sàkk ñu wane ne ay gor lañ. Tey jii dañ ñu ko wanati.
Waaw, Matar Sarr, actuellement jamono bi yaa ngi fan, yaa ngi fan?
Arrondissement Ndam, résultat yu njëkk ci Touba mu ngi nii. Maanaam tey nombre de inscrits ñu ngi am 507, nombre de votants 216. Kon boo xoolee daanaka 40 nangam pour cent am na fa. Nombre de votants hors bureau 2, bulletin nul 0 la. Suffrage valablement exprimé 216. Ont obtenu Benno Bokk Ya coalition Bokk Gis Gis Liggéey 0, coalition Natangué Askan Wi 0, coalition alternative pour une assemblée de rupture Aar Sénégal 2, Benno Bokk Yaakaar 22, coalition Buntu Bi 0, coalition Les Serviteurs MPR 10, coalition Wallu Sénégal 174, coalition Yewwi 8. Loolu mooy li nga xam ne moo fi génn. Kon 174 la coalition Wallu am, Benno Bokk Yaakaar moo ci topp ak 22 voix, Les Serviteurs topp ci ak 10 voix, coalition Yewwi am 8 voix. Ñi nga xam ne ñoo ci des ay zéro la ñu am.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.